Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah, yal na Yàlla dool jàmm bu baax. Kon ñu ñëw ci 24e leçon bi ci wàllu nit ki naka la mën a def ba mën a lire Alquranul Karim, apprendre à lire le Coran. Su fekkee noonu la, dañuy ñëw ci lettre bi ñu doon tuddee cuun. Moom nag prononciation bi xaw na, xëy na dina xaw a jafe tuuti, waaye soo ko mënul rek dangay wax ci nim gën a yombe ci yow. Boo koy fee fur et à mesure ngay dem di tàggat sa bopp, mën nga ci génn. Te it xam naa ne am na ñu bari ñuy jàngale wet googu ci wàllu ni ñu prononcé baat yi. Soo leen toppee, xëy na du ñàkk di nga ci mën a génn. Dañuy wax ne cuun mooy borom ñetti tomb yi ngay gis. Cuun mooy ba ma la doon jàngal naan la soo koy jàng da ngay wax, da ngay fàttaliku rek, soo ko bañee fàtte nit ku sant cuun su sa xel demee rek. Dañuy wax ne cuun soo commencé benn masque ci kaw, sa lay doon. Sa, sa gi da ngay mel ni kuy wax ta, waaye nag du ta, sa lay doon, sa. Cuun soo commencé benn masque ci kaw, sa lay doon, alif xëcc ko mu nekk saa. Cuun soo commencé masque lonk ci kaw, su lay doon. Cuun soo commencé masque lonk ci kaw, su lay doon, waaw xëcc ko mu nekk suu. Cuun soo commencé benn masque ci suuf, si lay doon. Cuun soo commencé benn masque ci suuf, si lay doon, yanar xëcc ko mu nekk sii. Cuun soo commencé ñaari masque ci kaw, san lay doon, moo nekk nii. Cuun soo commencé ñaari masque ci suuf, sin lay doon. Cuun soo commencé ñaari masque lonk ci kaw, sun lay doon. Cuun soo ko tombee benn tomb ci suuf, se lay doon. Cuun soo ko tombee benn tomb ci suuf, se lay doon, yanar xëcc ko mu nekk see. Cuun soo commencé masque nekk ci kaw, as lay doon. Cuun boo ko sàddaa benn sàdda ci kaw, as lay doon, as. Lii waxoon naa leen lu bari ne la kii daa mel ni comme président ak premier ministre. Fu président bi mënta dem rek, day yónni premier ministre bi. Loolu wax naa ko lu baree baree bari, mooy comme masque néeg bi ak masque sàdda bi. Kon loolu moo tax bàyyi xel la. Kon sa, saa, su, suu, si, si, sii, san, sin, sun, se, see, as, as. Léegi ñaar yi nag, li tax ma indi ko fi, dañoo niroo te bokkul. Xam nga lii taa tombe la, moom nga jàngoon ci leçon 22 ba, dafa niroog bii, mais différence bi mooy bii ñett la. Bu tey bi gis nga une, deux, trois, ñetti tomb la. Kon nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon leçon baa ngi noonu. Araf yi li ci des bëriwul, une, deux, trois, quatre, cinq yi moo ci des. Cinq yi nag su jeexee la nga mën a di taqale ci bismillahi rahmaani rahim di boole. Kon yal na Yàlla dogal nga mottali ko jàmm ba nga bokk ci ñi nga xam ne léegi buñ waxatee ku mën a ibbi alxuraan liir rek, nga daal di yëkkati sa loxo. Yal na la ko Yàlla defal, te xam naa ne desatut lu bari boo ko nee jàpp rek. Yow mi koy doogee dab, mën nga dellu ci leçon yi njëkkee. Yàlla mën na def sutura, incha Allahu taala. Yal na Yàlla def jàmm.